أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
خذوا سنة المختار تحذوا بقربه ودينوا بها في آم جدب وخصبه. ذروا غيرها يحصل لكم حب قلبه، دعوا عنكم الأوزار توبوا لربه وأوبوا بأجزال المثوبة والقرض. تقيد بما قد سن أحمد تحمد، ولا تعد عن هدي الحبيب المسمد. تنل كل خير بالدوام المصرمد. صنوف المعالي أكملت لمحمد، ولم يحوها غير ولم يحصها محصي. هو المصطفى يشفي الورى بدوائه، أتاه مريض يشتكي أذم دائه، ولا يرتضي إلا أجل شفائه، يروم دنوا ثم نصر بنائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. صلاة على هادي الورى بصفائه، سلام على من آلهم بضوائه، سلام على من خصنا بذكائه، يفرحنا إصلاح خرق خبائه. إذا الدين لم يكمل فلا كانت الدنيا. هدية الرسول صلى الله عليه وسلم.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yëpp, di leen ziyaara, di baalu xàq ñëpp. Ku gis jotaay bi dina xam ne jotaayu lislaam la, jotaayu diine la, jotaayu ñaan la, jotaayu jaamu Yàlla. Ci ndigalu Ceerno Bachir Muntaga Taha Cheikh Umar, xalifa Cheikh Umarul Futi radiallahu anhu, Ceerno Madani Muntaga Taal di xalifa Ceerno Muntaga Taal, ci kilifteefu Ceerno Ahmad Tidiane Baro, xalifa kër Ceerno Hamme Baro, Ceerno Cheikh Umar Baro, ñu ngi digal seen rakk, seen taalibe Ceerno Adama Baro ak daaira Ahbaab Ceerno Hamme Baro mi nga xamante ne ki ko jiite mooy Mouhamadou Ñaa ak suñu wayjur Hamidou Dia. Daaira Soxna Fatimatu Bintu jiite ko di Soxna Mariam Diop. Daayira Sayyidatuna Khadija, ki ko jiite mooy Soxna Aminata Ba. Mboolem taalibe Ceerno Hamme Baro yépp ñi nga xamante ne Ceerno Ahmad Tidiane Tall mooy seen njiit, ñu ngi woo mboolem jullit ci bésu ziyaara bi nga xamante ne jàpp nañ ko le 2 ak le 3 février 2024 ca Wakaam. Ñu ngi ciy woo jullit yépp, di ci woo mbokk yépp, di ci woo taalibe yépp ak andi jàmm yi. Aljuma bu Yàlla ne waaw, 9h30 niñ ko daa defee aljuma ju ne, dañuy wàccee kaamil ca daara ja, fas yéene see ñaanal Ceerno Hamme Baro ak njabootam. Ceerno Muhammadul Muxtaar Baro mooy taawam, ñu ko si ñaanalaale, di si ñaanal xalifaam Ceerno Ahmadul Muxtaar Baro mi nga xamante ne moo ko wuutu woon ci daara ji ak liggéey bi. Di si ñaanal itam ñi àndoon ak Ceerno Hamme, muy Ceerno Mouhamad Yahaya Dem ak Ceerno Abdoulaye Soumaré, ñi leen si ñaanal ci kaamil boobu. Buñ jullee jumaa ba 14h45, incha Allah, dinañ dem ca armeel ya Wakaam, ziyaare Ceerno Ahmadul Muxtaar Baro ak mboolem way néew julli yi fa tëdd yépp, ñaanal leen Yàlla.
Bu ñu jullee tàkkusaan, xadaratul jumaa bu mag danañ ko def ca jàkku sinc. Mbooleem daayira Wakaam yi yëpp, coordination daayira yi ak ñëpp, ak mboolem tijaan yi nga xamante ne ñoo nekk ci Wakaam yëpp, danañ fa daje def fa xadaratul jumaa ba ñu julli timis, incha Allah ñu dugg ci thème bi di ko waxtaanee. Thème bi ren ndëkk mooy wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Kon thème boobu dañuy fas yéene développé bu ñu jullee timis ba bu ñu jullee geewe, incha Allah ñu ñaanalante. Samedi itam 9 heures ñu fas yéene daje ca daara ja, jàng fa kaamil, def fa ay dog, def fa ay ñaan, ñaanal réew mi, ñaanal Sénégal Yàlla def ci jàmm, ñaanal aduna bi, ñaanal mboolee mi jullit, ñaanal aduna bi yëpp, ñaanal lislaam. Danañ fa nekk ndëkk ba incha Allah ba 13 heures. Bu boobaa ñu daal di dem noppalu ji, dem xéewlu ji, noppalu ko ji. Bu fekkente ne 17 heures jot na ci samedi bi, danañ def cérémonie officielle bi fii ci kër Thierno Ahmadou Mukhtar Baro ca cité Aladji Malick. Danañ ko fa def à partir de 17 heures jàpp 23 heures. Kon ñu ngi ciy woo mbooloo mi yëpp, di ci woo jullit ñëpp. Parrain bi ndëkk ren njabootu maam Alhaji Mbay Jóob lañ ko parrainé ak njabootu maam Alhaji Aliou Wan, ñoom la ñu parrainé bés bi. Kon ñu ngi ciy woo président de la République Alhaji Macky Sall, di ci woo mboolem membre gouvernement bi yëpp, di ci woo suñu maire Abdoul Aziz Guèye ak mboolem responsable politique yi nga xamante ne ñoo nekk Wakaam, di woo imam raati bi ki nga xamante ne moo si jiitu mooy imam Babacar Diagne ak mboolem aimma yi nekk Wakaam yëpp, di woo jaraaf yi, di woo saltige yi, di woo ndey ji réew yi, di woo jàmbur yi, di woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah, ñu ngi la ciy woo. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla yóbbu si bés bi si jàmm. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Mbokk jullit yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di woo si bés yi nga xam ne ñu ngi koy jagleel ziar Thierno Hamet Barro, muy vendredi le 2 ak samedi le 3. Yéen ñëpp ñu ngi leen ci woo, amul murid, amul tijaan, ñëpp képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.